Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ji nekk saa su ne. Mbokk yi, mu mel rek ñu ngi dellu si waat seen jotaay bu am solo bi leen di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi rek dellu si waat tey. Yaakaar naa dootu leen ko présenté, di Sëriñ Moustapha Guèye, di sët ci maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan Daaru Salaam. Ñu di ko santaat beneen yoon, mbokk, ci disponibilité bi nga xam ne mayoon nañ ko rek. Balaa ñuy sori, dañ koy bàyyi kàddu gi mu daal di nuyoo. Sëñ Moustapha, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Muntaxa, ñu ngi lay fay nuyoo, di sant Yàlla bu baax, di nuyu kilifa yi fi toog yëpp, di nuyu sëriñ bi nga àndal, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal tamit kilifa diine yëpp ci Sénégal ak kilifa aada yëpp. Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha. Fi ñu jëm directement rek, yaakaar naa ni tey mbirum confirmation la ñuy wax. Mbir moom, boo defee benn mbir, foog nga ñëw confirmer ko. Te 3 weer ci ginnaaw, mu mel ni rek mbirum Ousmane Sonko ak situation dëkk bi Sénégal, am nga loo ci waxoon. Ba tax na dawal nañu biir 3 mois après, gis nañ li fi fan xew fan yi, xar-xaru kanamu Sénégal. Ñu gisaat ko beneen xar kanam boo xam ne xamee wuñ ko woon ci Sénégal. Gis nañ tamit Sonko te wët nañ ko, waaye ab diir bàyyi waat nañ ko. Loolu itam nekk loo xam ni confirmé woon nga ko ne bu luy weesoo, incha Allah, da nga ci indi ab leeral. Sëñ Moustapha, bëggoon nañ nga indi ci leeral lan moo waral li ni mel, ndax li nga doon wax ni ci mbirum seet nga ko tegoon wala lu mu doon.
Waaw kay, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ne wolof day wax ne wax day tungoom seede. Ñaareel ba tamit, wa ma shahidna illaa bimaa alimna, loolu la Alxuraan wax. Nit ku wërta seede lu mu xamul. Xëy na yow mat nga ci seede, yow mi fekk woon bi ngay wax. Ñaareel ba it, xëy na am na ko toog ci jataay bi koo xam ne waxoon naa ko ne ko gis nañ njiitu réew mi. Li taxoon ma lay wax mbir yi sax, xëy na sax loolu waruñ ko woon wax ci écran yi, waaye moom ak ñu bëri ñu nekk ci ginnaawam, ñu jël Ousmane Sonko moomu di ko jël, nekk fu kawe di ko jël, waaye bañ koy jël it seen pexe antul. Loolu moom xëy na am na ku nekk ci jataay bi koo xam ne wax naa ko ko. Léegi nag jëmmi mbir yi moom, li ma la ci leeral mooy yooyu ñu waxoon yépp mu demeewaat noonu, loolu moom mbirum suñu borom la. Bu dee seet nag, mbir la moo xam ne lu yomb la, lu jafe la, du lu jafe, lu jege la. Ñëpp it mën nañ ko man. Waaye nag dafa am ay étapes yoo xam ne suñu borom daf koy jagleel jàmm. Li am na lu ñuy tuddee kësfu, am na lu ñuy tuddee ilham ak yeneen ak yeneen. Yooyu nag ay étapes la yoo xam ne jaam bi moo fay egg ak boromam rek, lu mu ko mën a xamal mu waxee ko noonu. Waaye nag jëmmi mbir mi moom, inna Allaaha laa yahdi kayda xaa'iniin ji ma doon wax sànq, mooy Yàlla du jubal pexe workat yi. War mooy ñu jël mbir dénk la ko, nga ne dinaa ko defee ak nii ak nii, defee ko neneen noo xam ne bokkut ak nga waxoon sa peuple. Bu dee mbirum Ousmane Sonko, damaa waxoon ne ñu bëri ñi ngi wëlbatiku di jublu pouvoir bi wala Macky Sall, jàpp ne dañ fay am ndam te fekk dañuy waru. Loolu nag mooy dëgg ak fen, loolu moo koy leeral. Dëgg mooy leeruk fajar, lu muy dem day gën di leer. Aw fen mooy leeru timis, lu muy dem day gën di lëndëm. Ñi nga xam ne àndoon nañ ci mbir moomu di daw di fi wutali tam waxoon ne danañ waru, saa buñ xëyee rek seen gàcce day gën di fes, nit ñi di ci gën a teg bët. Bu dee mbirum Ousmane Sonko nag, damaa waxoon ne ñi ànd ak moom na seen xel dal, loolu laa waxoon, te it moom laay assumé waat di ko waxaat, ndax li may wax moom du lu may ragal. Ndax seede nga ci bi moom Macky Sall bi ñu koy wax ci 2017, yow gis nga ko, te it mën nga ci seede. Ñoom it xam nañ li may wax, te buñ ma gisee xam nañ ma. Waaw, te it ni may waxee mbirum Sonko bi, noonu laa leen waxee woon seen mbir, ba waxoon leen ne leen élection yii di 2019, wutee leen ko seen sago, di ngeen ci am ndam. Mën naa cee tudd ay kilifa yu bari, Thierno Ndom Ba seede la ci, te xam nga ko bu baax. Léegi nag bu dee moom Ousmane Sonko nag, nit ki bu fekkee suñu borom dafa fenqal biddiwam mu yëkkati ko, ku dut suñu borom mënu koo nëbb, Yàlla moo ko yëkkati teg ko foofu. Wolof nag day wax ne suñu borom bu la muuree mbalaanum sutura, loo tëradi tëradi seetaan ko du feeñ. Foofu la ay mbiram toll. Loolu nag mbirum Yàlla la moo xam ne Yàlla moo koy xamal jaam mu di ko wax. Waaye nag du ci seet rek, bu doon seet moom sëriñ sépp danañ ko wax. Li ëpp ci sëriñ si nag, xëy na dama koy wax noonu, waaye juuluma cee ŋàññi kenn, mooy ñu ci bëri dañuy toftale rek wala ñuy taqale, waaye Ku ci waxee lu leer comme ni ñu koy waxee ni du ci bëri. Dañuy xëy na wax di taqale ba kii rek, waaye ku ci waxee nii comme ni nii dina amee nii mu demee nii moom du ci bëri.
Tabarkalla.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha. Yaakaar naa ci buntu boobu confirmation, yaakaar naa li rek doyoon na sëkk ci jotaay bi, ndax 3 weer ci gannaaw tam li nga waxoon tam loolee tam askan wi teg nañ seen wët. Ñu daal di ñëw ci wàllu li nga xamante ni dama koy wax saa su ne, muy wàllu nopp. Nopp nekk na loo xam ni mbir mu doy waar la, bu dangereux sax ci ñenn ñi la. Am na ñoo xam ni dinañu noobal, mbirum nopp daañ ci dugg, waaye gàllankoor par la suite moo ciy am. Daanaka nag am na ñoo bëri daa nga yëkkati say kàddu ne képp koo xam ne mënoo nopp balay boo nga bàyyi ñaan. Sëñ Moustapha, wàllum nopp bëgg naa ñox ci.
Waaw, nopp moom dafa doon loo xam ne ñiy sàkku xam-xam ñëpp moom la ñuy njëkk a am. Képp koo gis muy sàkku xam-xam, donte xale bu ndaw la sax, boo xoolee ay kàggoom nopp moo ci ëpp. Comme li ngay wax kàggu yi, gis naa ngi tijji ay kàggu ci sa émission bi. Loolu mooy kàggu. Léegi nag nopp moom dafa doon loo xam ne bépp sëriñ bu ko mënul mën ngaa futteeku te dem sàkku jiwaat xam-xam. Ndax xale yu ndaw yi sax mën nañ ko, te mu bëri ay yoon, te yi ci gën a yomb moo gën a gaaw. Loolu moom am na ci. Waaye nag ki koy def tamit, li ma waxoon ne doomu aadama bi Yàlla daf ko bind boole ko ak ay malaayika. Ndax jaam boo gis muy dox am na malaayika mu ko Yàlla booleel. Am na it seytaane su ko Yàlla booleel. Am na ñu koy tuddee xarin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne xarinam moom su borom daf ko defal mu tuub. Sëriñ Tuubaa moom wax na ci xasida yi yi mu doon bindee ci géej gi ne xarinam bi mu àndaloon, waaye seytaane la ko tuddee foofu. Suñ borom def na rendi nañ ko ci géej gi. Xëy na teewlu mu bayit bi. Ku nekk kuy dox am nga ko. Suñ borom daf lay booleeg ñooñu. Am na ñoo xam ne dañuy judd fekk seeni waajur yoroon ay àndandoo, muy ay xeeti rabu cosaan yooyu ñu ànd ak ñoom. Ñooñu nag dañuy aar jaam bi. Léegi nag bu fekkee ne nit ki dafa bëgg noot doomu aadama bi, du day ñëw rek dal ci kawam noonu ko jàpp ko, déedéet. Faaw nga mën a xam bidiwam, xam rawxaanam, xam wan waxtu nga ko war a jàpp nga doo ko jàpp. Ndax mbir yi ni muy demee mooy suñ borom donte moo wax ne dafa bind asamaan ak suuf si 6 fan, def ko 7 fan. 6 fan la ko bind, def bis yi muy 7 fan. Bis bu nekk am na bidiw bu ci apparaître di aaye ak ni ñu toftalantee. Loolu nag nit ki xam-xamam moo ko may mu egg fa bu mën faa jëf. Loo fa bëgg a jëf mën nga ko faa jëf. Loolu moo tax bala ngaa mën a nopp doomu aadama bi war ngaa mën a xam loolu ba pare. Xam nan ngay def ba jàpp ko, xam ndax ci ndox la nekk wala suuf wala ngelaw wala safara. Xam ko rek taxul nga mën koo jàpp. Waaye nag xam-xam bu wér mooy tax nga mën koo jàpp. Waaye gën jaa yàgg moom ci 3 fan ëpp na ci, doy na ci daal.
Doy na ci. Sëñ bi, ci nopp boobu dama koy wax ak li nga xamante ni moo di wooj. Nopp, wooj dañ koy dégg. Loolu tam bëgg nañ nga waxtaan, nga leeral ñu ci, ndax ñu bëri tam jàpp nañu wooj ci xeetu nopp la bokk wala bokku ci.
Waa, nopp ak wooj bokkuñu. Bu dee wooj moom mooy doomu aadama boo xam dafa nekk ci bitim réew, wala mu nekk ci réew mi nekk ci beneen dëkk bu bokkut ak fam cosaanoo, nga bëgg mu ñëw fi nga nekk, loolu da nga koy wooj.
Mooy xeetu naawtal daal, ñu naawtal ko mu dem.
Ok, naawtal moom bu dee tubaab di wax contraire. Ñaari boo yoo xam ne contraire.
Waaw.
Waaw, comme politique ak apolitique, xam nga loolu mooy contraire bi. Naawtal mooy ki nga gis mu nekk ci benn bërëb nga bëgg mu jóge fi dem, nga def ko loo xam ne li ëpp ci picc lañ koy def, takkal ko téere bi bàyyi ko mu naaw. Picc mi bu xasee dem rek moom day dem rek. Ñooñu moom dañuy wër ba sonn, mais boo leen indi woon teg leen sax dañuy demaat. Nee na bu dee wooj nag mooy nga gis koo xam ne nag moom dafa dem tukki wala mu nekk fu sori, ay mbokkam gisatuñ ko, ñu def li ñuy def, def ko ci kër ga mu dëkkoon wala ca ron lal ba mu dëkkoon wala ci dëkk ba mu dëkkoon, mu ñibbisi, loolu mooy wooj.
D'accord.
Bokkut tamit ak nopp. Nopp mooy jaam boo xam ne suñu borom da ko bind, moo xam góor wala jigéen, nga bëgg mu bëgg beneen moroomu jaamam. Bu boobaa la nga koy defal, loolu moo tudd nopp. Loolu it bokkut ak not. Not mooy tasxiir ci arab. Tasxiir mooy tàggat. Mooy buur bi ni muy notee askan wi. Mooy ismullaahil azam bi ñuy wax alqahar. Qaharu boo xoolee mooy moo ko addatee mooy jàpp 306. 306 muy turu doy waar. Tur woowu moom mooy aji kiy note. Mooy suñ borom bu demee ba jaam ñépp tëdd ci seen bàmmeel ba mu kese muy dund. Nga xam ne moom kese moo jagoo dund guy sax. Ci lay wax naan li manil mulkul yawma lillahi alwaahidil qahar. Nga xam ne buur boobu moom not na ñëpp tey, kenn mënut a yëngu, kenn mënut a dal. Moom laa la doon leeral ci fan yi la naan la not googu mooy egsi ba ci policier bi nga xam ne daf lay arrêté di laaj ay papier nga mokk lool ci kanamam. Te pourtant boo weesoo foofu rek da nga koy sànni ay xeer. Teni bi mu sol moo tax nga mokk ci kanamam. Loolu it mooy not, mooy tasxiir, mooy jaam bi ngay liggéeyal nga bëgg koo not, tàggat ko ba li nga bëgg ci moom nga am ko.
Moo xam nit ku weex la wala ku ñuul. Loolu mooy tasxiir, loolu mooy not.
Tabarkal. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi di wéy ba léegi rek ak Serigne Moustapha Guèye. Mbokk yi, yaakaar naa ne dootuñu leen ko présenté, muy jotaay bu am solo. Daanaka li ñu dese ci simili lu néew la. Ñu daal di ñëw ci soxna si nga xamante ni tey da ngay dégg ñu ne la dañ koo dëj, dañ koo dëj ba nga xamante ni mënta sëy. Bu demee ba am yaakaar wala nit ñaa ngi bëgg a waajal, daanaka mën nañ compter ay yooni yoon yoo xamante ni daanaka yaakaaram day tas. Muy xeetu liggéey boo xam nekk na ci moom, muy njabar. Sëñ Moustapha, ndax njabar dafa doy waar? Ndax njabar am na ñoo xamante daañ ko def ci xalima, am na njabar yoo xamante ni ci beneen xeet lañ koy def, ci wàllu xam-xam bu ñuul boo maanaam ngir nit ñi mën a comprendre, ndax toj ko dina yomb?
Waaw, njabar moom mooy li gën a neex a toj. Liggéey bi sax, xam nga alxuraan nit mën na cee defar, mën na cee yàq. Loolu barke bi ci nekk moo ko waral. Waaye njabar moom mooy li gën a neex a toj, ndax liggéey li ko wuutale ak cat mooy liggéey moom mën ngaa jëfandikoo dara rek mu toj ci saasi. Cat nag am na yenn xeeti cat yoo xam ne bu toppee doomu aadama bi moom pour mu deñ day jafe lool. Moo tax Sëñ Fall daan wax naan cat dina topp nit ba ci biir bàmmeel. Nan la koy toppee? Mooy nit ki dina dem sax ci bàmmeelam, nit nar koo ñaanal ne waaye kooku de ku baax la woon, ba sax du ko fa ne, wala sax nit ñi duñ ko tudd fàtte ko. Loolu moo tax bayre baax. Bayre nit ki même bu faatoo sax danañ koy tudd di ko fàttaliku, di ko mën di ñaanal. Léegi nag njabar moom man de yor naa ci loo xam ne képp koo xam ne njabar nañ la wala ñu liggéey la, saa boo ko sangoo da nga gis si ñuy firndeel ne li ñu defoon dañ la. Bu dee loo lekkoon la ni nga ko wàcc ci saa si, bu dee loo lekkoon la mu reesit sa biir dina daw mu deñ ba nga yëg ne deñ na. Loolu moom amu 3 fan sax laa wax du ko mat nga gis ko.
Tabarkalla.
Lépp bépp xeetu njabar bu mën doon ak ku ko mënti def, moo xam liggéey bu weex la wala bu ñuul, dana deñ. Moo tax àdduna saa booy sàkku xam-xam, li may faral di wax rek, xam-xam bu bon amul, nit ku bon moo am. Bépp xam-xam nit ki mën na koo am di ci jëriñ jaam ñi, waaye mën na koo am di ci lore.
Tabarkalla.
Moo tax booy gëstu moom da ngay gëstu lépp rek.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ bi, mu mel ni benn simili daanaka toog ci jotaay ba jubtee te waxuñu ko rek, muy wàllu ndomba gi ñu faral di ko wax, ñu ci bari bari xëy na ñu ci bari danañ ci dem ba sonn ngir am ko, mais buñ ko amee xëy na ñàkk koo xam nañ koy téye tax ndomba gi mujj yàqu, maanaam mujj toj. Loolu bëggoon nañu wax xam tamit ak njariñu ndomba gi ci boppam, ndax xam naa li ñu des ci simili bari.
Waaw, bu dee ndomba gi nag moom li ma ko waxee rek, 33 mbir moo ci nekk. Bu ci nekk it lu jaam bi di soxla fii ci àdduna la. Njariñul alaaxira moom nekk ci. Lu jaam bi di soxla fii ci àdduna la, te it képp kuñ koy joxe dañ lay wax li koy toj. Ñaareel bi day am sangat bu muy àndal boo xam nit ki moom la jëfandikoo ba pare da koo takk. Ma la ciy wax sànq nag ne la jëmmi secret bi rek, doomu aadama dana jógee fu sori, bàyyi kër ndeyam ak baayam, ñëw ci kilifa gi ko yor, sàkk ko 15 at ba mu koy gërëm, loolu la koy jox. Ñun nag loolu lañ am. Du man nag maa ko doon sàkkoo noonu. Man moom suñ borom moo dogal ma war ko am, ma am ko. Te it képp kuñ ko joxit mënu ko am. Xanaa ku ko amee fañ ko jëlee, wala ku bokk ci ñun jox ko keneen. Waaye ku dul ñii moom mënu ko am. Doonul loo xam ne lu nit di créer la wala dara, waaye lu fi sax la nekk fi ba tey jii muy dox. Tey day continuer di dox ba keroog jant bi di fenk, incha Allah.
Tabarkalla. Sëñ Moustapha, mu mel ni waxtu bi dab nañu, mu mel ni am na ñoo xam ne tam ci wàllu bayre tam xam nga may ko askan wi rek, ñi nga xamante ni tam da ngay naan daanaka ki nit ñu weex ñi.
Waaw.
Dégg naa daal pour jot jàpp leen du yomb léeg-léeg, bayre boo xamante ni mën nga leen ko may ba nga xamante ni daal loolu dina leen yombal foofu.
Léegi am na luñ ciy maye loo xam ne loolu moom ñu koy sàkku bëri na. Waaye lu wér la loo xam ne képp ku ko jëfandikoo da nga gis ne nit ñu weex ñi, moo xam tubaab la wala naar, booy jëflante ak ñoom suñu borom dañ leen tàggat. Muy tur yu ñuy wax fa buxital lesi kafara. Fa buxital lesi kafara nag 11 chiffres la, mooy 11 xuruuf ñoo ko composé. 11 moom mooy huwa. Léegi moom boo ko arrêté day jàpp 1528. Képp ku koy jëfandikoo 1528 yooyu, muy fa buxital lesi kafara, suñu borom dana la tàggatal nit ñu weex ñi te danañ la jëriñ, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha, looy tàggatoo? Waxtu bi dab nañu, xanaa di jox dig daje beneen yoon.
Waaw, di la sant, di la gërëm, di la wax ne fa buxital lesi kafara googu it, képp koo xam ne bëgg naa am alal, mën nañ la cee defar yoon woo xam da nga ci am alal.
Macha Allah.
Ndax comme wenn tur la, waaye dafa multidimensionnel, comme dafa multifonctionnel laa mën a wax sax, day fonctionné wu ci kii yu bëri. Moo xam ci wàllu bayra, moo xam ci wàllu wërsëg, moo xam ci wàllu kaaraange.
Yëpp da ciy dox. Mooy alal ak wërsëg moom bokkuñ, waaye képp ku ci bëgg alal moom mën nga ko cee am. Di la sant, di la gërëm, di sant kilifa gi nga àndal, di sant tamit kilifa yi fi teew yëpp. Di ñaanalaat Sëñ Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér, di ñaanal jullit ñëpp ñu am jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Santaat nañ ko beneen yoon sëriñ Moustapha Guèye. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi la woon rek, di ñaan Allahu buur subhaanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawféex ak taysir ak najaaxa, defal ko saxaar daare ni ki barke sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Bu ñu xëy sët sët la ci maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Mu mel ni rek ni xel yëpp war na gën a mën a dal tabarkal, ñu xam ne ci wàll wi rek lañ ko xamee. Kon numéro téléphone baa ngi noonu rek, 77 la 414 64 04. Di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji info ci wàllu éclairage, caméra, montage, Seydina Omar, di ko beral cant ak ngërëm. Ci wàllu présentation bi, seen jotaayu kàggu mag ñi ak seen mbokk taalibi la woon, Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di la wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.